Ayca, di kontaanaat encore une fois ci yéen bu baax a baax. Abou Thiam, maa ngi bég ci yow. Aliou Ba, di kontaan ci internet yi ak auditeurs yi nga xam ni nu ngi ñuy bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas. Comme Ndiaye fi ñu toll nii mënuluñ ko dara, fexe ne ba vendredi mu boole ko ci programme yi, te man vendredi sama jour off laa ko tuddee woon, day off, mais kenn mënu ci dara. Ndiaye, maa ngi lay kontaane.
Ah, loolu de bég naa ci, maa ngi lay delloo mbégte mi bu baax a baax. Yàlla nañ fi yàgg a dajee àjjuma ci jàmm. Di xalaas, sénégalais yi di bég di kontaan. Nuyu naa la bu baax Aba, maa ngi nuyu Abdou Thiam, nuyu Aliou Ba, nuyu Cheikh Senghor, nuyu nag sama waa ji Malal Diagne Junior. Su ma fa jógee damay nuyu waa Ngaabu. Waaw, di ziar ñëpp ci àjjuma ji nag.
Lu ngeen ci def rek na nekk lu gaaw. Suñu jumaay koñ ci man maa koy ubbi, maay ubbi. Diagne, maa ngi lay béggee.
Maa ngi lay delloo bëggee. Ci ubbi rek nga yem, j'espère.
Waaw, maay ubbi jumaa ji, waaw, maay ubbi.
Bale ko mu set.
Pompe bale, waaw.
Daal di def cuuraay.
Waaw, daa def cuuraay.
Waaw, loolu de
Yenn saa yi nag ma demaat kër ga daal tëdd nelaw ba heure jumaa bi rëcc ma. Yenn saa yi rek. Maa ngi ziar baax, Diagne.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ababacar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu auditeurs yi, di nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ñaanal waa Sénégal yëpp jàmm.
Amiin waay.
Waaw.
Match tey bi.
19h.
Waaw.
Na gars yi fàggu drapeau yi, fàggu maillot yi ak asiko yi, jël oto yi. Teel a dem jëm ñaajo. Parce que fédération ak gendarmerie jël nañu ay dispositions pour dugg bi ak génn bi gën a woyof ci ñëpp. Kon na ñëpp fàggu, ñu teel a dem stade, nekk fa 30 000 personnes, pousse xale yi parce que dañoo soxla victoire fi mu toll nii.
Waaw, loolu de
C'est le début de la reconstruction. Tey mooy le premier acte.
Maa ngi sa ginnaaw.
Waaw, acca.
Maa ngi sa ginnaaw.
Pare rek maa ngi dem ñaajo.
Waaw.
Lu partenaire yi wax.
Tàmbale ak sticker Rapido gratuit, Rapido innove, les stickers prépayés gratuitement ngeen koy am. Mu di loo xam ne da nga koy taf sa oto, soxlootoo di am carte Rapido, sticker bi moo koy remplacer, da ngay jàll nu mu gën a gaawee. Te nag disponible na ci suñu espace client Rapido yi nekk ci autoroute à l'avenir. Dem leen ñu defal leen ko, ngeen tàggoo ak coonay sama carte Rapido dafa réer wala xaw ma fu ma ko def wala keneen di ko jël. Loolu sticker Rapido yu bees yi ñoom ñoo ko fi indi, da ngeen koy am gratuitement. Ñu leen di gërëm bu baax ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas. Ñu gërëm beneen partenaire, mooy café gu neex gu set gu sell gi nga xam ne moo lëmbe réew mi jamono ji. Boobu mooy café gi ñuy woowee café Good Energy. Café Good Energy am na ci format yu bari te wute. Café gu neex la, café bu lay jàppaloo cawarte, café goo xamante ne ji boo ko naanee toute la journée da ngay ànd ak tonus. Neex naa xàmme lool ndax couleur bi bleu blanc la, mais loo bëgg ci café bu baax te neex rek mën nga ko fekk ci café Good Energy. Di wax ne également mën ngeen a jokkoo ak suñu commerciaux yi ci numéro téléphone bii di 33 845 89 38, 33 845 89 38, ngir mën a am ay information yu gën a yaatu, waaye wala bu ngeen bëggee def ay commande ci café bi nga xamante ne ji mooy Good Energy. Ginnaaw partenaire yooyu, ñu waxtaanee beneen partenaire, moo di waa Optique Vision Plus Sénégal. Bu ñu ko déggee mooy borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal ñëw di gunge élèves yi, di gunge parents d'élèves yi, di gunge ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy borom école yi ci ay lunettes yoo xam ne dañuy wàññi njëg gi ci lu toll ci 30 %. Loolu promo rentrée scolaire la ko Optique Vision Plus Sénégal tudde. Di leen wax nag ne boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem ci réew mi, da ngeen fa fekk promotion bi, fekk fa ay conseils ci wàllu lunette ak ay cadeau yu neex yu leen fay xaar. Ginnaaw Optique Vision Plus Sénégal, ñu gërëm waa savon créole. Di fàttali waa Sénégal ne savon créole am na carotte, am na miel, am na citron, muy saabu bu baax, un savon gommant. Yamu ci ndax day saabu boo xam ne moo la mën a tàggale ak ay bouton acné, ay pores dilatés ba ci ay taches noires. Savon créole, képp ku ci bëgg wooteel ci 33 822 99 17. Bu ngeen demee ci marché it mën ngeen ko faa am, rawatina ci boutique yi jaay ay produits cosmétiques. Ginnaaw savon créole, am na Malaysia bu ñëpp di waxtaane ci réew mi jamono ji. Boobu mooy Malaysia, boobu mooy déodorant Malaysia. Déodorant Malaysia am na Ioma vétiver, am na Malaysia Fresh Care, mooy bi ñu jagleel jigéen ñi, am boo xam ne spécialement c'est pour les enfants, mooy bonbon Malaysia, eau de toilette pour enfants Malaysia. Moom it boo ko bëggee da ngay dem ci marché yi wala nga woote ci numéro téléphone bii di 77 516 93 49, 77 516 93 49. Ñu jeexale partenaires yi ñu gunge ci xalaas ak partenaire bu am solo lool ci réew mi, am njariñ lool ci réew mi, mooy Dragon. Dragon ak gamme de produits nga xam ne di ngeen ci fekk cuuraayu bant buy rey ay yoo, foo ko taal yoo du fa jege, yooyu yëpp lay rey ba noppi di la bàyyil xet gu neex. Dragon ne du ca yam, da ci boole benn insecticide di pompe boo xam ne bu fekkente ne da ngaa dëkk ak ay mbóot, dëkk ak ay weñ wala ay yoo, jëndal pompe Dragon. Boo ko pompee da ngay am jàmm. Dragon tegal ñu ci frotté bu baax te efficace, muy frotté Dragon simple, frotté ice wala bombe bi. Moom it moo baax ci yaram buy metti, moo baax ci coono. Dragon ay produit am, ku ci bëgg mën nga ko fekk ci marché bi. Bu la neexee mën nga dem ci jardin waagu ñaay, boo fa demee sa xol dina sedd parce que fa la ñu nekk. Foo mën di nekk ci Sénégal nag, woo leen ci 77 276 93 14. Ba tey produit gamme de produits Dragon, 77 513 69 61 Ba tey gamme de produits Dragon ci cuuraay bant bi rey yoo, ci frotté bu baax bi, ci pompe bu baax bi, wooteel ci 78 149 65 33. Ñi ñuy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, Ababacar.
Aca, tey xalaas la ñuy def wala dañuy def lan la ñuy?
Dañuy def ay confidence, waaye dellu si confidence yi nga xam ne jàlloon na fi. Xam nga keroog am na benn waay boo xamante ne bi mu jàllee ñu ko doon wutal ndimbal, ba malal di wax naan nañ ko tegaat àjjuma.
Nañ ko tegaat ci
Waaw.
Fàttali nag ba léegi amagul benn réaction boo xam ne jëm na ci moom. Muy waa ji doon wax naan dafa génnoon ñu jaawale kook ñu doon manifester.
Waaw, mécanicien ba.
Exactement, ci coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñu dégluwaat waa ji.
Man nag fi mu nekk nii dama nekk ci situation boo xam ne sama pexe dafa jeex. Moo tax ma ne yéen dëkk fi sës pour ma mën a jot ñu nekk ci kaw pour ñu mën ma dimbali ma faju. Ça fait 3 ans et demi, voire 4 ans. Ci événement Adji Sarr bi la woon. Man garagiste la bu nekkoon di foncé, dëkk Médina à la rue 1. Yàlla def jour yi, ndekete jour bi ma génnee kër ga, suñu këru famille laa nekkoon boobu, di génn di dem garage di sama nga atelier. Ndekete jour boobu dafa amoon entre policiers yi ak xale yi, ñu sànnante xeer nekk ci Malick Sy bi jëm côté Rebeuss, ci booru poste Médine bi noonu, ginnaaw Miami. Man ni ma doxee ba jéggi tali bi Malick Sy bi di dugg ci côté Rebeuss bi, bu génnee ci défoncé boobu maa ngi dox di dem waaxu rek, benn oto ñëw mbëkk ma, benn pick-up ci cuisse. Sama cuisse bi nekkate boobu damm na, ma daanu. Gaa yi tëb wàcc naan kii si la bokk, si la bokk. Gaa yi jëli ma, dugal ma ci oto bi. Ma naan leen non, gaañ ngeen ma, gaañ ngeen ma, ni may joo yuuxoo noonu. Gaa yi dóor ma, dóor, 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 dóor ba mu xam, ñu dugal ma ci oto bi. Man xamatuma fu ma nekk instant boobu. Ñu wërale ma, wërale ma, wërale ma, wërale ma, te ñooñu duñu ay policier, mais ñu ngi yore ay yat, ay malagunda pour dóoraate. Dóor nañ ma ba ma xamatuma fu ma nekk. Ñu dawale oto bi nag ba booru rombaat booru poste Médine, romb marché ci leen, ñëw ba ay booru défoncé, suuf lañ ma sànni. Mu wax ma ma génn ci oto bi. Gaa yi ñëw daw si, ñëw na eh eh eh, saa waay la, saa waay la. Gaa yi ñëw jàpp ma, yóbbu, yëkkati ma, mënatuma taxaw. Gaa yi fexe sama gaa yi foofu ndek gis ma, fexe fexe ma ba yóbbu ma fànn. Ma xamali ko noonu. Après ma jox leen sama téléphone, ñu woo ma sama waa kër, sama jarbaat bi ñëw. Gaa yi ne ko sa waay yóbbu nañ ko fànn, mais dafa am blessure ci cuisse bi, cuisse bi dafa mel ne lu damm, parce que tànk bi ñu ngi koy jéem a yëkkati mais kenn du ko laal. Ndekete cuisse bi moo damm ci ndax bi nekk ci kaw. Waaye sama famille nag, gaa yi def nañ le maximum possible faj ma. Moment boobu hospitalisé ma Fann, te yëpp nag man scanner yeeg li ma doon def ak yëpp, gaa yi dépensé nañ ci presque ay millions, 2 millions et quelques. J'ai tous les reçus et les factures. Léegi dem nañu ba ñoom aussi sonn nañu, parce que prévoir 4 ans maintenant maa ngi tëdd. Ndekete bon, plâtré bi ñu plâtré woon tànk bi dafa am problème, c'était pas droit. Léegi ak tëddaay bi ma tëdd nii, voire 4 ans yoo xam ne maa ngi tëdd sur place, ñaari tànk yëpp la jëm jee jàpp dem ba paralysé. Waaye tànk mënu ma toog, mënu ma taxaw, mënu ma dox. Ni ma tëddee nii, fi ma tëdd, sama doom bi ak sama jabar ñu nekk nii ñoo sonn. Waaye parce que ñu ngi daw sama ginnaaw boobu ba léegi, lu pexe bu nekk def nañ ko, faju bu nekk faju naa ko. Léegi nag mbokk yi dem nañu aussi, je les comprends, dem nañu ba sonn te jamono neexul. Sama jarbaat yi ma doon jàppale aussi ay borom kër lañu, dem nañu ba vraiment mënatuñu. Bon, du négligence sax, mais manque de moyen la finalement. Ma dem ma suuf rek na xaaral ma ñëw xalaas, ndax problème bi problème jugement Adji Sarr la woon. Ma ne woon nag léegi naa ñëw xalaas, mu dimbali ma, ma gis Ousmane Sonko, monsieur le premier ministre, mu dimbali ma. Man soxlawuma xaalis sax, faju rek laa bëgg. Waaye ma dara nag say borom kër la. Léegi ma bàyyi ni ubbi sama doom yi fi mu nekk ni, kenn ki rek laa jot a inscrire, ñeneen ñaa ngi nii toog di xaar.
Ba weer bi gën a sori comme ça moom mu ne ma jaar ci sama gars yi mën leen inscrire aussi. Léegi comme que bon, maa ngi nii daal ci loxo Yàlla, sonn naa trop. Waaw, bu ko woon ñaan ndimbal, mais finalement ma fi sës, faju rek laa bëgg. Tànk yaa ngi ni paralysé na ba pare ko boole koog douleur boo xam ne extrême, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, day métti ñaari tànk yëpp. Ay garabu calmant laay jënd chaque jour, je dépense 20 000 francs chaque semaine parce que garabu calmant yi, boo paquet bi par 30 comprimé la te 12 000 francs lay jar chaque semaine. Boo dee boo calculer matin, midi, soir nga jël comprimé yi, 30 comprimés yi, ça ne fait même pas 2 semaines. Donc c'est vraiment des dépenses extrêmes, añ, reer, ndekki. Léegi sama paa moom hôpital la doon liggéeyee, mais finalement dañ leen arrêté depuis lors. Mu ngay jaayee marché léegi fi mu nekk nii, lu mu for indi. Sama jarbaat yi aussi dañ may dimbale ma indi. Sonn naa, ma bëggoon ngeen dimbali ma ci PM Ousmane Sonko, mu jàppale ma ma mën a faju, ndax ci événement Adji Sarr bi, jour jugement am la, le 21 mai, si je me rappelle bien, le 21 mai 2021. Te man dama xëy rek di dem sama atelier garage fi ma waroon défoncé sama ay ñaari oto client la fa woon. Oto yi fi ma leen ñu nekkoon noonu. Après finalement, comme que gëj naa dem garage, gars yi di démonter pièces di jaay, di démonter pièces di jaay, ba seeni borom di ma wër. Bu ñu ñëwee bu fekk moom Fann, moment boobu génn ko mu woon ëpp Fann, maa ngi hospitalisé pour plâtre bi. Ñoom aussi bon, ñu suñu suivre, mais keneen ki moom dafa ne ma woon non, moom il faut mu fay ko oto. Mais keneen ki ku gëm Yàlla la, il avait compris. Mu ne ma woon dogalu Yàlla la, moom il a laissé comme ça. Mais keneen ki mu poursuit toujours. Des fois mu woo ma ne ma: "Saa waay, yow sama oto bi la." Ma ne ko: "Saa waay, man maa ngi tëdd feebar bu léegi, dimbali ma ngir Yàlla."
Léegi nag mi ngi noonu, ku ko ci mën a jàppale rek, moom it mi ngi soxla ndimbal ba fi mu nekk nii. Ñu ñëw ci beneen xalaas.
Waaw.
Mooy femme bi ñëwoon doon wër sëram, di wax ne sœur bi dafa mosoon a def fausse couche. Xel ma Jaare ca dem, day jékki-jékki rek di dem.
dem.
Ndeysaan.
Te li ci gën a doy waar mooy buy dem day yóbbaale doomam. Tam xaritu daaw ba tam xarit bii paase xamuñu ci moom dara. Moom it mu sonn lool, jaaxle lool, tax ñu bëgg cee taxaw pour ñu dimbale ko. Ñu dégluwaat femme bi.
Dafa jékki-jékki daal am lu ko dab. Wéroon na péng di sëy, ngi sëy côté Touba, Touba ci biir noonu fa la doon sëy. Sëy na, am na fa ñetti doom, am na 40 ans doon fa sëy. Léegi mu jékki-jékki benn jour daal mu ëmb, mu def fausse couche. Ndekk bi mu ëmbee noonu day saigné, xamu ci dara. Affaire bi dem ba sonal ko, ñu yóbbu ko Touba, hôpital Touba, muy saigné rek. Ñu yóbbu ko hôpital Touba, may ko deret, affaire mu tane. Léegi jëkkëram ni sama yaay: "Te nga kaa yóbbu foofu ndax ak toppatoo bi yooyu." Sama yaay ne ko: "Waa, na ñëw." Ñu wundi ko mu ñëw fii Thiès ci sama yaay. Ñu ñëw, affaire bi daal bi mu tanee noonu mu koy dikkal, day jékki-jékki rek dem, kenn du ko yëg. Nga wër a wër, bu defee noonu dañuy dugg ci dëkk bi, wër a wër a wër a wër ba sonn. Bu ñu wëree ba sonn gis ko. Bi mu ko mujjee def fii nii Thiès, sama benn xarit goroom fa lañ ko gisee. Moo ñëw, mun ko: "Foo dëkk?" Mun ko: "Kër maa Elage." Wax fa tur kenn suñu kër. Si la ñu xamee sama xarit bi daal ne: "Ah, kii kay xam naa ko." Si lañ jëlee taxi ñëw fii ne: "Da ngeen am koo leen réere?" Ñu ne ko: "Waaw." Léegi si lañ ko mu wax ñu lépp, décrire ñu ni mel yëpp. Ñu daal dem ak sama yaay, ñu jël taxi dem fa. Fa lañ ko fekk mu toog. Bi mu ñëwaatee defaan na ko daal lu mat ay ñetti yoon day dem. Saa yi dem nag yoonu Touba bi lay aw. Saa yi dem yoonu Touba bi, am na ci boo xam ne kër moo Njaay daa yóbbaale sax doom ji ki mujjee am. Ñu dem noonu di ko wër. Bi mu demee ba feeñ Touba ci benn kër xaritam, ci buntu kër bi, xarit bi fekk ko ci dem dugge, gis ko ci buntu kër gi mu toog. Mu ne ko: "Waa diw, looy def fii?" Muy jooy noonu, mu jël ko fat ko ci biir kër gi, wax ak moom, jox ko sangu, mu sangu, mu jox ko mu lekk. Si la ko jël soo ko pare na laaj ko ne ko: "Lan moo la indi fii?" Mu wax ne ko: "Dara, damaa ñëw nii rek." Kooku woote naxtaan ko ba ñu woote fii sama yaay. Léegi ñu ne ko, sama yaay ne ko: "Ana doom ji?" Ndax àndoon naag doomam. Mu ne doomam mu nga ca suufu pont ba Pont wu Kër Moo Njaay, yoonu Touba bi la. Ñun ñu dëkk Thiès yëpp xam nañ Kër Moo Njaay, fa ngay jaar dem Touba. Am na jigéen ñiy jaay foofu, mu ne ñoo nangu xale bi, tiital ko, nangu xale bi, ndax dañ ko gis mu yendu fa toog guddi gi muy dem, ñooñu tiital ko, ndax ne ko am na ku ñu rayoon fee doomam, tey ngaa toog te nga indi xale bi. Mu bañ. Mu ne ko, ñu ne ko boo demee ko dañuy rey xale bi de. Ñooñu nax ko ba mu téyee xale bi. Léegi mu ne ñu mu ngi foofu Kër Moo Njaay ci pont bi noonu ñuy jaay foofu, ñetti jigéen ñi maag sama yaay ñu dem fa, ñu jox ñu xale bi. Xale bi am na fa 2 fan, ndax ñun moom ñu ngi doon wër, xamuñu fu mu nekk. Ñu jox ñu xale bi, mu ñëwaat toog. Korite la woon loolu, ñu toog tabaski ba pare. Biñ tabaskee ba pare ba tam xarit, mu jékki-jékki waat bàyyi ba ñuy nelaw, day bàyyi ba ñuy nelaw ci fajar gi, kenn du ko yëg, mu ubbi bunt bi ndànk génn dem. Mais bii daal moom moo ñu jaaxal. Tabaski tam xarit daaw la, am na at, dugg nañ fu ne, dem nañ seet ko, dugg nañ fu ne. Du Mariam Diouf la tudd, Mariam Diouf la tudd, waaw, Mariam Diouf la tudd. Dafa yem nii rek, bu weesee dafa yem. Am na ñetti doom, da doon sëy, doomu Abi Diouf Thiès, yaayam Thiès la nekk, moom mu doon sëy fee côté Touba, da nga dem ba Touba ci biir noonu village yi nekk foofu, fa la daan sëy.
Ndax jaaduwul moom femme bi nu jël ko photom ak photo doom ji wane ko ci télé bi? Wax ko ci rajo bi baax na lool, waaye bu ñu ko wane woon ci télé bi tam, avis de recherche tam nga fa du gën a yombal yëf yi.
Pourtant wax nga dëgg, solution la.
Waa TFM bu ñu jàppale woon.
Yóbbu ko Wareef wala.
Yóbbu ko Wareef.
Wala Midi Plus.
Wala Midi Plus.
Waaw.
Wane photo femme bi ni kii dafa am xel, problème xel, ku ko gis nga woote ci numéro bi.
Parce que boo ko yóbbee no stress bu abaa, dañuy yaakaar ne dañuy fo.
Dañuy yaakaar ne ay ambiance la.
Caaxaan la, mais boo ko yóbbee Wareef.
Midi Plus.
Wala Midi Plus.
Même Pape Cheikh boo ko koy jox da nga naan ko lii cas bu sérieux la.
Waaw, parce que xam nga dossier la moom itam.
Da nga naan ko cas bu sérieux la.
Wax nga dëgg, mais il faut ñu jàpp ci quand même, parce que jigéen déjà di mag teg ci. Bàyyi ay doom ginnaaw, bàyyi jëkkër, réer say mbokk, dafay xaw a doy waar. Xam nga tegoon nañ fi également benn femme boo xam ne nee na yaayam dafa handicapé woon, paralysé, mu indi ko ci kër gi pour di ko toppatoo. Jëkkër ji supporté wul lool ba sëyam ci la tas, génne leen. Moo yaay ji ñuy taxawaalu. Fàttali ne am na benn waay, benn kenn ku ko yónnee 30 000 ku nekk bitim réew. Mais également am na ñu proposé wu pour ne na jokkoo ak ñoom, même bu dee dañ koy àll benn néeg. Kenn ki mi ngi Dakar, ki des mi ngi Touba. Mais mu histoire boo xamante ne ji bi mu fi jàllee, sénégalais yépp dañ cee yéemu woon. Jaañ, ma joxaat la ko.
Sama problème mooy damaa nekk jigéen di sëy, ma divorcé ak sama borom kër. Bi ñu divorcé nag, ma am ak moom ay seex, am ak moom ñaari doom. Ñu divorcé man ak moom, ma génn kër gi. Sama yaay nag bi may sëy mi woon foofu ci moom, parce que sama yaay dafa paralysé. Benn doom bu jigéen la am muy man, benn doom bu góor bi mu am xale la, moo topp si man, moo ngi daara dem di jàng. Sama yaay Yàlla dogal feebar dab ko mu paralysé, ma indi woon ko sama kër jëkkër, yor ko fa noonu. Waxtaan ak sama jëkkër ak sama yaay la toog fii parce que amul kenn te ko mag la wérul, mënuma ko bàyyi noonu moom kese. Ci laa waxtaan ak moom bu d'accord, ma indi ko ci kër gi. Indi gi ma koy indi si kër gi nag, loolu moo naqari ay rakkam, naqari yaayam, ñu ñuy indil ay problème ba mujj problème yi ëpp ñu doole ba ma divorcé ak sama jëkkër. Bi ma divorcé ak moom, ma génn kër ga. Bi ma génnee kër gi, amuñu fu ñu dem. Ci la ñu amal benn kër bu doon defar noonu, ñu dëkk fa man ak sama yaay. Comme këru miraas la, dañ ko miraas, ki nga xam ne moo ko moom bu ñëwee dafa bëgg a tabax këram, may nañu délai 3 mois ba 6 mois. Ñu di fa nekk, di fa nekk ba tey ñoo ngi fa def 8 mois. Def nañ ko fa, ñu doom ñoo génn. Tey si suba nag ñu génne. Bi ñu génnee ba léegi, man ak sama yaay ñoo ngi nii toog ci mbedd bi. Sama yaay dafa paralysé, moo ngi toog ci fauteuil roulant, mënul dara. Maa ngi yor samay seex, yoruma sax lu ma leen jox ñu lekk, parce que man damay fóot. Su ma xëyee damay bot, damay yóbbu samay doom dem fóoti, su may wàcc jëndal sama yaay ak indi ay garabam ak yëpp maa ngi koy taxawal. Samay nijaay ñoo ngi fi, mais bi situation bi amee suba ba léegi ku ma woo doo ma faale. Ci laa dugg Facebook di laajte, ñu jox ma numéro waa Xalaas bi, ma naa leen woo. Dama bëgg ngir Yàlla ku ma jàppale ma am fu ma dugg, ku ma dimbali rek utal fu, ndax man jigéen laa, aw ma doolee dem ut appartement wala may wut fu ma nekkal sama bopp, ndax li ma yenu rek dafa diis. Man maa yor sama yaay mag bu paralysé, di ko dundal, di ko jëndal ay garabam, boole si yor ñaari seex yoo xamante ne feraguñ, ñoo ngi waaj a dugg, ñoo ngi waaj a am 2 ans et demi, feraguñu. Ak man sama bopp may nàmpal teg ci sonn, aw fu ma jëm, aw kenn ku ma jàppale. Ma bëgg ngir Yàlla yonent bi ku ma mën a dimbali ma am fu ma dugal sama yaay rek, ma mën a continuer dem liggéey sama liggéey di ko yor, mu jàppale ma te Yàlla tax. Instant bi sonn naa, ci mbedd bi laa nar a fanaan nii ak sama yaay ak samay doom.
Donc mi ngi noonu, muy cas yi ñu fi teg yépp, muy ki ñu jaawale ci manifestation yi, Di borom fausse couche bi, di ki jàll sànq, ku leen mën a dimbale. Mais fi may jeexalee, cas bu doy waar la, ndax ndekete dafa am yeneen i victime. Yéen a ngi fàttaliku bi ma leen di wax naan dafa am benn couple boo xam ne dañ lay woone dañuy louer kër.
Waaw.
Ñoom ñoo dëkk ci kaw, dañuy louer ci suuf.
Waaw, couple arnaqueur ba.
Nga jox leen avance, caution, commission.
Ñu tuxu.
Indi say bagage, ñu doo leen fa fekk.
Doo leen fa fekk ñoom.
Déglul.
Ñooñu dañoo fort de.
Dama am benn problème bu metti bu dal sama kaw. Ma ne woon naa la ko wax, nga partage ko, ndax nga mën cee yee ñu bari, surtout sama moroomu jigéen ñi. Ndax dama nekk jigéen di liggéey, jóge fi ma dëkk ñëw Dakar, bëgg fa installé wu pour liggéey, jël appartement. Léegi nag ñu boole ma ak benn waay bu tudd Mor Samb, Yoff la nekk. Biñ ma boole ak moom, mu ne ma kër bi mu nekk moom moo ko moom, parce que dafa defar ci kaw, léegi dëkk ci kaw, léegi jóge ci suuf yéeg ci kaw. Du coup dafay louer ci suuf trois chambres salon. Mu ne ma 200 000 la ma koy joxee. Ah, ma gis ne doy na ma, ma jël ko pour 3 mois, laa ko jox caution muy 600 000. Mais il s'est trouvé que waa ji ndekete locataire kese la fa, du propriétaire bi. Borom kër gi benn paala, mais moom nekku fa, dëkkul foofu. Léegi ku ñëw dalay wax ne la sama kër la, man maa koy loué. Ndekete def na ma ko, def ko ñeneen. Ku ñëw ne ko chambre laa bëgg, mu jox la, ne la c'est dispo. Nga ne ko salon bi laa soxla, mu ne la c'est disponible. Di jël ay avance ay 2 mois, 3 mois. Moom daal li mu dóor ci ay nit ñëpp war na ma 10 millions wala mu ëpp ko. Actuellement nii 3 jours a ngi nii, ñii ñëw kër ga di ko fëwër du bokk ak ñi ñëw chaque jour, chaque jour ak ñu bees ñu ñëw foofu noonu pour récupérer seen caabi. Tey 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 laa fa dem, 19 heures la ma joxoon rendez-vous pour ma récupérer sama caabi. Ma fekk fa koo xamante ne moom indi woon na sax ay bagage am ba teg fa. Mu nekk lu metti, lu metti, wax dëgg Yàlla, ndax bi ma ñëwee ba yem ci Yàlla rek moo ma suturaal, mais tuuti ma daanu foofu. Dañ ma téye, jox ma chaise, ma toog. Lii tam metti na. Nekk jigéen di liggéey, war nañ cee wax. Nekk jigéen di liggéey, yow ay góor jug pour di la dóor rek rek rek, metti na, metti na. C'est pas la première fois dangay faral di taseeg genre situation yi. Moo tax ku ci am genre cas yi war nga ko wax, ñëpp jëlee ci leçon. Vraiment metti na. Te li ma gën a metti aussi, jigéen la ci àndal, muy jabaram. Jabar ji mooy complice am. Xoolal jigéen comme man, bi ma koy jox xaalis bi sax ci jabar ji la jaar, mu defal ma reçu, defal ma décharge gi yépp, ah, jox ma carte d'identité mag yépp. Jigéen comme man di ànd ak góor di dóor sa moroomu jigéen, pour lan? Metti na tamit, metti na, doy na waar. Bëri ay complice tamit, ndax am na ci ay courtier yoo xamante ne ñoom ñooy liggéeyandoo te ñu ngi Yoof boobu. Wax ci nag, ñëpp nañ ci jëlee leçon, nañuy def très attention.
Waaw, ayca sama gars yi. Bu dee dafa am beneen xalaas bu ci am de, xam naa ne dama leen koy bàyyi rek.
Déet, may waxtu wee jot.
Damay, waaw, damay dem jumaa, bu ma noppee damay dem esat.
Waxtu wee jot sax.
Temps amatul fi ñu toll nii. Te ajuma yi moom naa ko xool, xoolaat ko moom.
Waxtu wee jot.
Parce que ajuma yi day bari activité. Surtout ci weer yi ñu jëm ni, ay dugg ay mois de novembre, ay mois de décembre, ay mois de fête la yoo xam ni man damay soxla sama bopp.
Yow nga wax ba ma fexe ñu teggi tànk yi ma tegoon àjjuma, may ñëw nga da ngay xool àjjuma.
Dama lay conseillé waat nga jëlaat tànk tegaat ko sa kaw te xam ne ajuma yi léegi ma
Nga yenn waat tànk yi. Good Énergie di café bu neex te baax, set sell, di la dolli tonus ak énergie. Gamme universelle pousse efficace ci sa.